Département ministériel u état du Sénégal ngay bind naan man damaa far fii di weddi président wala di weddi premier ministre. Kan mooy def loolu ci ministre? Loolu kan moo koy def? Mais nit ñi ñu ngi def li ñu war a def ci suuf, ndax bëgg coow li mu fay, parce que suñu biir la. Ñeneen ñi ciy profité, tant que ñun wane nañ ni ñu ngi taxaw këm dégg gu leen kenn ku ne bàyyi na président Ousmane Sonko. Damay rappeler ni ñun ñëpp ay militants Pastef lañ. Dama gën a bii ñëpp déglu ko fii, ñun ñëpp militant Pastef lañ. Benn kilifa lañu am ci politique. Déglu leen ko mu leer, parce que ñenn ñi loolu du leen doy. Benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko. Benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko. Su wootee suba meeting Guinée Bissau, ñun ñëpp dañuy jóg fii dem suñu wax fekk meeting bi. Donc la question là, elle est mal posée, mais ñenn ñi dañuy fo di fowe seen xel. Ma leen woowee les rentiers de la tension. Bureau politique bu Pastef, ki ko jiite mooy président Ousmane Sonko, moo ko jiite. Suñuy dem dinañ ko tàggu: président, doo ñu may ñu dem. Man boo fekkee ma ko sax, man crise bi li muy am yëpp ak coow li mu nekk yëpp nekkuma fi sax, mais je prends toute la responsabilité du communiqué du bureau politique. Ni ko de coow am na ba ñenn ñi jàpp ni mën nañ cee jaar buruxlu, bàyyi leen, seen affaire la. Ñun duñ dugg ci débat boobu. Man, pour man, ça m'intéresse pas. Man damay nawlante ku ma mat adversaire. Bureau politique, président Ousmane, dinañ dem tàggu ko ni ko ñoo ngi dem seeti président Diomaye pour que benn seytaane bañ a dox seen diggante. Buñ demee gis ak président Diomaye, waxtaan ak moom, génn ni alhamdulilah, président Diomaye nee na leen Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nit ñëpp rassuré. Ngeen gis population bi mu mel ni benn kii la woon, ballon de gaz bu amoon, mais nit ñi commencé dal xel, seen xel neex dellu si. Ay nit bëgg a taxaw ni non non, duñ loolu, duñ ko doyal, foog guerre bi commencé, guerre leen na ku nekk génn guerre. Loolu mooy lan? Naa leen fii gënoo leen ñenn ñi ndax foog ñu wàññi li ñuy wax. Ak di jox ñi si des ak di xañ. Xoolal sànq li ma bind. Ñi nga xam ne mooy les oiseaux de mauvais augure. Waale ñoo xam ne vraiment man Facebook da ngay jox nit ñi parfois cër, mais yenn wax gisanteeg yow ak ñii di commenter, dañ koy enlever, dindi ko mu jeex. Ku mënul wax si ñun ñu nekk entre patriote, man patriote dina gouvernement bi nekk ci suba ak ngoon nu ñuy fexee ba ceeb bi wàññeeku, diwlin ji wàññeeku. Dañoo fal, yaakaar ñu, xaar ñu leen ndànk rek. Ñun nee naa la patriote lañ, Pastef la ñuy deewee, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Benn leader lañ am mooy président Ousmane Sonko. Mais bu coow amee, dañuy fexe nu ñuy régler problème bi, dañuy fexe kenn duñu rax, dañuy fexe kenn duñu séparer, dañuy fexe kenn duñu diviser. Mais bu dee jokk ci politique, Ousmane Sonko mooy suñu leader. Kooku nan ngeen ko mën a discuter? Parfois daf may jaaxal quoi. Donc nañ delloo ci xel yi, dégg nga, moytu leen les rentiers de la violence et des tensions. Dafa am ñoo xam ni ñoom ci ñun lañ bokk. Man je le reconnais, leur patriotisme, mais nee naa leen parfois da ngeen di am problème de perspective. Nit ñi ragaluñ ku poste dofloo, boo ko gisee sax xàmmee ko. Ñi dajeeg ñun ci mbedd yi xam nañ ndax poste dañoo dofloo wala dara. Yenn wax yi dafa terre à terre. Y a un problème, famille bi dañuy fexe kenn bañ ñoo rax ba yàpp ñu, parce que ñun ku ñu yàpp ñun ñoo ko may. Ñun mën nañ xeex ba jël suñu nguur, jël réew mi, am luñ leen dig, war a jàkkaarloog ñoom suba. Ngeen jàpp ni dinañ fi teg benn crise.
Personnel boo xam ne dañ koy amplifier ba nit ñi jéppi ñu. Imaam yaa ngi wax, xoolal socio professionnel, jàngalekat yi, taximaan yi, foo dugg nit ñaa ngi wax crise bi, crise bi. Mais suñu rôle mooy ñu seddal. Démb ak tey nit ñëpp dal nañ biñ déggee ni macha Allah. Ñun ñi leen gis tey xam nañ ni Yàllaa ngi def jàmm, neexul ñëpp nag. Opposition bi, boo gisee li ñu doon wax ñoom ñëpp mooy na ministre Pastef fi génn, parce que ñoom crise politique bi dañoo bëgg ñu déclencher la guerre pour que agence de notation yi définitivement cran yi nga xam ne buñ ci wàccaatee ci bor bi dañuy am défaut, maanaam ñu ne bu ñu lebalet Sénégal ñu précipité ko ndax réew mi am kaw. Bu ñu demee ci électeurs yi, ñu ne ñu yéen kay jox nañ leen réew mi, ñàkk suñu bakkan, amu leen lu ngeen di def, ñu jox leen nguur, ngeen di nekk di xuloo xeex ba ñëwaat élection. Loolu du bilan. Le bilan mooy li ñu diggee ci chômage bi. Nga woote jàmm, bureau politique ñu yabal ko mu dem di dox tànku jàmm, nga bëgg koo xas. Loolu mooy lan? Yow lan nga bëgg? La crise bu dee ñi si des nañ créer lu leen neex. Gis nga, ñun patriote Pastef lañu. Président Ousmane dañ koy dégloo xel. Nit ñi aussi foog ñu koy dégloo xel. Moom bu acte jotee da koy poser, acte bi bu jotee da koy poser. Fu mu ñëpp ay dem wuy ji ko. Déggagu leen fii benn responsable boo xam ni danaan man damay dem ci bàyyi ko. Li mu amoon c'est intact. Ku koy jéem a fexeel it, xoolal rek ni ko nit ñi bëggee, nga xool ndax xel nangu na nga jéem ci moom dara. Bon, li tax ma ni la ñun suñu rôle mooy même famille la. Xeex ak Macky am nañ xadaram, mais xeex ci suñu biir mënuñu ko de, mënuñu ko. Bu ñu kenn nag jéem a jàpp ni patriotisme bi mu mettee dañoo taxaw fii. Mën ngeen a déglu nag koo xam ni mësta xeex, mais yàgg na leen a woo ci xeex, mais moom mësul xeex. Tey mu amati ñuy sotti daa am ñoo xam ni tant que jàmm a ngi am. Nee naa la boo demee seen page, plan de redressement économique et social duñ ko wax, duñ ci live mukk, coow rek la ñuy live. Suñ nee wàññi nañ lii, jël nañ ay nit, doo fekk seen page du partagé. Bu ñu ñëwee sa page commenté rek, c'est parce que coow am na. Waxal ci lii, fan nga nekkoon bi ñuy def premier communiqué bi, foo nekkoon? Wax yu ñàkk fayda yoo xamante ni te ñu bëgg a nekk ay kilifa nit. Dédoublement de personnalité bi dafa graaw un peu ci ñenn ñi ci ñun. Boo dajeek ñoom ci mbedd mi, ay nit ñu normal la. Boo yàgg a dajeek ñoom manifestation, mais tey dañuy mel ni xamuñu la, di jéem a jaay ñoom ñooy incarner ay affaire, def dédoublement de personne, di wax waxi dof. Ci famille ñi ñëw di ko jéem a yàqu, ci famille bi lay jóge, famille bi lay jóge. Doo fekk diw doom, tudd doom dafa rëy, tudde yaayam doom. Président Bassirou Diomaye tudde na Ousmane Sonko doom, mu am doom joo xam ne bis bu ne mu gis ko. Tudde yaayu président Ousmane Sonko doom. Lu mën a am ci diggante nit, coow lu ne mën leen ni bu ngeen bëggoon ndax projet bee tax. Projet bi moomu ma ko, moomu leen ko, kenn moomu ko. Dafa am ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Boo xam ni politique dafa mënuñu koo def. Donc nañ bàyyi xel li ma wax. Déglu am nañ parce que nit ñi yëg-yëg la quoi, ku nekk fi mu toll li nga doon yëg. Affaire bi ñun ñëpp la metti situation bi.
Lekkuñu, naanuñu, suñ téléphone yi di sonné, nit ñi seen kanam yi lëndëm, seen xol naqari. Nga bëgg a bokk dëkk bu metti ba pare, parce que metti na, ñu bëgg cee boole loo xam ne nit ñi li ñuy wax kii sax, maanaam bu ñëpp kontaanee sax, indice de consommation bi day yéeg. Mais su nit ñi jaaxlee, morosité morale amul et cetera sax, day wàññi ko. Maintenant nag, responsable jox la caabi, mu nekk bus di daw lu bari, ay nit nekk ci ginnaaw. Am na xuloo boo xam ne ku la ci woo, yow mën nga noppi, mën nga am ministre bi mu ngay saaga ministre bi, ministre bi mu ngay xas ministre bi. Loolu baaxul ci réew mi. Xalaat leen ñi nekk ci diaspora bi tey. Nga foog bu ñu xëyee, lu ñuy njëkk a def, dem lire revue des titres, xool lan moo xew ci dëkk bi, comme nañ ko daan defee ci jamonoy Macky. Te nag stress boobu war nañ leen ko teggil, war nañ leen ko teggil. Am nag ñoo xam ni dama leen di alerter aussi, yéen patriote. Gis nga faux compte yi waa def leen ndànk ci ñoom. Photo Jomaay wala photo Jomaay Sonko, mais boo duggee verrouillé, dañoo verrouiller les comptes. 24 amis la ñuy am. Mais léegi, au lieu ñu ñëw di saaga, déedéet, dañuy indi jiixi jaaxa, di pousse ñenn ñi naan la seen yoon, waxoo fi dara. Ñooñu ngay dégg boo bindee ñu naan waxoo fi dara, nii ngeen di def, di nguuru, di sóob, di nax nit ñi, ñun duñu leen déglu, ñun diw rek la ñuy topp, ñun topp ñu diw, diw ba l'an 2000, yow bokkoo fi, traître nga. Dem leen ngeen cliquer ci compte yooyu. Ñooy ñëw bind ci commentaire yi ngeen defoon ni, mais cliquer leen. Boo cliquer rek di nga gis ni ku verrouiller compte am la, 24 amis la am. Donc loolu lañ war a bàyyi xel. Le problème, il est là, nit ñaa ngi koy gérer, Yàlla mu ngi ciy sotti ndox mu sedd, ndax ñi ci mën a ñaan ñépp ñu ngi ciy ñaan, ndax réew mi dañoo bëgg mu avancer, macha Allah. Nit ñi xam réew mi metti na. Nee Et ngeen ànd ci ak dal.
Ñu ne la pilote beeg copilote bi mu ngi ñu ngi ñu ngi ñu ngi xuloo ci biir cockpit bi fi ñuy dawalee avion. Dama lay laaj, yéenante jàmm mooy ñi wax encore. Fii ku nekk say galon, say médaille ak say blessure yaa ngi ko porté. Suba duñ la sax xamati. Ñun ñi noonu la ñuy demee. L'action du gouvernement, foofu la ñuy xaarante. Ñi nga Pastef Yàlla politique bi deful lu dul rôlam. Su coow amee nga dem atte ji, dangaa dem atte daal ni nañ leen dox. Amuñu problème, bëggante ñoom ñaar, ku nekk gis sa moroom reetaan di kafante. Ñun ñu fekke loolu, ngeen bëgg ni déedéet, ñenn ñi ni loolu doyul, il faut que histoire bi am. Nañu bàyyi ba régler question FMI, nañ bàyyi ba régler question économique, nañ bàyyi ba régler problème sénégalais yi, ñu soog a teg la question politique. Dina ñëw, jarul yàkkamti. Donc maa ngi jéggalu ci kàddu bi. Ñi nga xam ni malheureusement je suis obligé de les enlever, bloquer, neexuma, ay patriotes lañ, mais quand même yenn wax yi dafa ëpp. Amadou Ba, lu tax waxoo communiqué bu njëkk bi? Lu tax partagé woo ko? Yow traître nga, wax ju ñaaw. Mais yooyu looy wax kooku? Te boo demee page am, doo fa fekk programme économique lu mu bind. Buñ ci waxee du ci wax, suñu amee avancé du ci wax. Yow daal da ngaa bëgg a nekk rek tension bu amee rek nga yore sa pétrole di sotti ak di fëgg sa dënn, maa gën a bëgg diw. Yow yaa gën a bëgg diw, foo ko teg? Ah, bu coow amee am na. Am nañ fulla boobu, mais ay.
Du ci ànd xadar ñoom ñaar ànd. Ëpp quoi. Réseaux sociaux vraiment nit. Bala nga foo compte yi. Instant bi ku nekk mën ngaa am na damay jàpp ni émotion peut-être que nit ñi waxuñu, nit ñi amuñu, mais nag ku ñu gis laaj ñu cadre Pastef, responsable Pastef ak militant Pastef yu ci ëpp. Mooy ñoo xam ne xam nañ ni famille nga ànd ak dal. Bureau politique fu mu dem, président Ousmane tàggu nañ ko xanaa. Est-ce que dégg ngeen mu génn ni bureau politique génn nañ ci coalition, ñu ngi defar suñu bos? Moo génnaat tey, du même bi la. Lan moo changé? C'est le même bureau politique, non? Bu ful la jotee xam nañ ful la, mais bu dal jotee aussi dañuy woote dal. Vraiment ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaan ñëpp ñaan ñaan buñ ko xeeb, Yàlla protéger ñii ñaar ñii, président Ousmane, président Diomaye, def seen diggante jàmm ndax am fu ñuy xaar de. Waruñu fexe ku ñu jéppi, waruñu fexe ku ñu mere. Afrique ñu ngi ñuy scruter di ñu xool. Ma fekk mais ba ma xëyee nangami nangami ministre woo nañ ma ni ma yow signal envoyé ak institution financière sunu dem.